Lii di xew yépp nag, man discours président ba fi may wax ak yéen nii, seetaanu ma ko.
Naby Vision.
Lépp dañ may nettalil comme patriote yi moom. Man newoon naa, bindoon naa sama Facebook sax ne leen seetaanu ma te bëgguma xam lu mu wax te bu leen ma ko nettali. Waaye daf si am patriote yoo xam ne yow heure bu la wooyee nee na lii, nee na lii, même sax plateforme yi damay cliquer ba yegg si fu muy waxee ma tëb. Mais à la fin da ngay dem ba da ngay xam li mu wax sax yow. Maanaam dafa mel ni fi ñu tolloon ak Macky ak sax fi ñu toll ak suñu leader Ousmane Sonko, ndax Macky demoon na bu waree wax dañuy xam lan la war a wax ba kenn du intéressé wu si li muy ñëw wax. Président Ousmane Sonko dañoo dem ba bu waree def discours, bu waree ñëw wax, dañuy xam lan la ñu war a wax ñun, parce que sax lañ lam ñuy fekk ñun militants yi lay nekk, ndax ànd gu sincère, gu dëggu gi nga xam ne moo ñu boole ak moom. Li ngeen di jàngee si lii, man bu ngeen xoolee damaa teel a comprendre Sa Ndiaga Niang keroog ba ma xamee ne moom nekkatul Sonko, Sonko nekkatul moom. Man la presse yi lépp leer, man affaire bi dafa teel a leer sama bopp bi. Moo tax awma benn déception si fu mu toll nii, amatuma lu may métti si benn focus laa nekk taf si laa leen di woo yéen ñëpp. Gis ngeen bi ma amee initiative bu am solo boobu muy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Gis nga loolu après le 8 bi laa woo patriote engagé yi ñu ànd taxaw si di si liggéey, liggéey bu am solo. Yéen a ngi koy gis partout si Sénégal. Sonko si nag ñëw wuyu si mooy fexe ba Ousmane Sonko, objectif bu ñu amoon pour moom def ko mu nekk président de la République. Ñun objectif boobu noonu bañ bam ñu leeree ne Sa Ndiaga Niang moom tàggoo na ak moom, lañ taxawal loolu. Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Mooy yokk mais duñu wàññi. Ñi amul électeur, ñu fexe ba Sénégal yëpp am électeur. Fu mu toll nii xeex bi foofu la de, focus bi foofu la, parce que Ousmane ak coow li lu muy bari bari, ñu ñuy divertir, lu mu bari bari, lu mu métti métti, électeur moo koy def liñ bëgg mu doon. Kii ni ñuy xeex ak moom bokkut ak nañ doon xeexee ak Macky. Kii si jamono bii si lu mu nekk mooy laax bi ñi ko tiim yëpp di ko lekk, dañoo seexlu, dañoo seexlu. Moom mu xaax ndiku tafli si laax bi pour moom kese mu lekk laax bi. Moom si loolu la nekk, mooy mbir mi yàqu na te bu yàqoo ñëpp yem si, man naa ko yàq. Waaye nag su ma ko bala ma koo yàq dinaa leen wax man maay kan ak lu ma si def. Moom moo indi man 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 bi ngeen seetaanee discours am boobu noonu nga xam ne def na ko ba pare. Man a gi lim leen wax si discours am bii, moom la wax député yi ba mu leen woowee palais, moom la wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa bureau politique bi mu leen wooyee palais. Léegi nag comme wax na leen, ñooñu génn di nettali, mu ne ah, nettali gi kat yeggut fa mu bëgg mu yegg, xaaral ma génn wax ak askanu Sénégal, ñoom ñu dégg lan laa wax waa bureau politique ak ñi nga xamante mooy gore di gi ma gore di. Mu ngi nii ne fàng si mbedd mi, rusuma si, aw ma si gàcce, ragaluma si.
Naby Vision.
Ndax damaa jàpp ne bu doon ne nit ku am nit, nit ku nite ak fi Sénégal toll ak fiñ ko fekk ak guddi yii li adduna bi di dund, nga nekk en tant que président de la République, yaakaar naa war nga tal leneen lu dul divertir sa askan si question ay affaire de politique. Yow adduna bi yëpp ñu ngi am problème mu dund, am problème mu prix, adduna bi yëngatu, nga war a ñëw tey boo wooyee Sénégal yëpp, yow war nga leen wax si sa pétrole, si sa gaz, sa koom-koom, sa Sénégal fi nga ko jëlee si yàqute, li nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jooy si réew mu métti, nga ñëw di divertir sa askan. Loolu moo njëkk a nekk bañ sa réew. Xoolal gouvernement bu Sénégal, effort bu mu def, jiite ko di président premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne dëkk yu bëri yokk nañ seen essence, seen dund. Yow en tant que président de la République, nga xam ne yaa nekk si bopp réew mi, yow ñun dañu maanaam déception bi Sénégalais yëpp am mooy ñun waratuñu woon nekk si calcul politique actuellement nii. Même bu crise amutoon si monde bi, amul lu ko waroon a may moom muy toog actuellement nii di yóbbu nit ñi si def affaire politique, parce que waroon na tal leneen lu dul politique. Mais lan li ko nar a dal nag mooy li daloon Macky Sall. Macky Sall demoon na ba ay DGM ak directeur am daf leen, maanaam daf leen a mere, toog naan leen yéen daal fu ngeen toog rek ah di ma at nit ñi di ma ngeen di ma seetaan ñu may attaqué, xool leen goudron yi, xool leen pont yi, xool leen tali yi, xool leen. Parce que dafa demoon ba moom Ousmane Sonko moo nekkoon xeexam. Macky boo ko defalee Ousmane Sonko lu bon, bu dee da nga soxla grade mu graté la, bu dee DG nga mu yokkal la ay poste wala mu yokkal la ay payor, bu dee magistrat nga ak koo manti doon, bu nekkee ne teg Ousmane Sonko lu diis, da ngaa bëgg a gratter rek, yow tegal Ousmane Sonko lu diis. Sa Ndiaga Niang foofu la toll actuellement nii. Fi mu toll nii nii nii, Sénégal dund bu muy dund ñoru ko, Pourtant état bu Sénégal mu ngi def effort yu am solo si lu bëree bëri si biir Sénégal, mais loolu ñoratu ko. Fu mu toll ni Ousmane Sonko moom moo nekk mission. Loolu moo nekk mission. Yow naka nga nag foofu fi Macky tolloon rek la toll. Moo tax xaw ma kan moo ko tuddee Macky 2 wala bébé Macky, waaye juumut si tur bi. Waaw, parce que yow fi àdduna toll, réew mu nekk di xool nooy rawalee sa bopp si li nga moom, si sa koom-koom, communiquer ak sa askan. Yow ngay génn di wax affaire, di ñu tegal affaire politique. Man dara bettu ma si, dara bettu ma si.
Naby Vision.
Parce que lii dafa sax ñaaw. Waaw, dafa sax ñaaw. Sénégal nag moo si perte. Waaw, boo bëggee sa réew, yaakaar naa ne nga doon njiit. Njiit dafay jéggale, dafay jëlale. Te gaa sax yow dañ laa tooñut ba ngay jéggale di jëlale, waaye ak luñ la mënti def, nit rek nga. Même bu dee naqari na la, nga toog nga xam ne réew nga yor, dénkuñu la mun a ginaar. Réew moo xam ne jot ko jafe na lool. Yow rek ñu présenté la ba nga nekk ki nga nekk, jafe na lool. Ay bakkan rot si, am ñoo xam ne ñu ngi jooy liggéey ba léegi. Réew moo xam ne premier ministre mu ngi def effort, effort bu ne mu ngi koy def. Yow nga xam ne premier ministre bii, tànk yaa ngi koy teg lu métti wala tànk yaa ngi koy suufeel te Yàlla kawel ko, yow doo am jàmm. Da ngay dem ba liggéeyu réew mi kenn dootu si wax, dootoo nekk si li réew mi woote. Léegi loolu moo la nar a daal, parce que gis nga Sénégal, sénégalais yi de bañ nañ ko benn wax la ñuy wax, daan nañ ko wax Macky: dund bu yomb du suñu problème. Ñun na Sonko di am jàmm, ñu am jàmm, ndax Sonko moom mooy Sénégal, ndax Sonko intérêt Sénégal la, parce que mooy conduire li Sénégal di doxee, si loxoom la nekk. Loolu Yàlla moo ko defal. Gis nga mbiru le président Ousmane Sonko, wax naa ko du benn yoon du ñaari yoon. Ousmane Sonko nekkul koo xam ne maanaam mu nekk président de la République ñor na ko. Ousmane na yeewoo Sénégal rek. Bu yeewoo Sénégal rek, Sénégal dafay am jàmm. Sénégalais yi laajuñu la ne la dund bi na yomb. Sénégalais yi laajuñu la na dem beeg dikk bi lu bëree bëri. Sénégalais yi laajuñu la ko. Sénégalais yi dañ ne la yow kiñ la teg sa wet, yow kooku ñun tant que ñu ngi gis ngay am ak moom jàmm, ñun su yoon nekku si looy def. Léegi nag dafa mel ni yow da ngaa dem ba dugg si ay loxoy lobby, parce que man li ma gis, yow moomatoo sa bopp, contrôler te sa bopp, du liggéey du dara. Biñ déparé, gars yi naan ay dañ ko liggéey, dañ ko ma ne kii kenn liggéeyu ko, parce que gis nga nit da ngay nite, nit da ngay sa xol bi da nga koy yaatal, da nga koy ubbi. Nit bul soxor. Ousmane li ko topp du calcul politique. Macky Sall la ëpp pexe fuuf, ëpp la alal fuuf, ëpp la relation fuuf, même xam-xam sax Macky la ko ëpp. Ak Macky lu muy yées lépp ak li muy bon lépp, Macky la gën yow. Ndax Macky de li nga yow li ñu def, Macky defu ko ñi mu àndal, ku commencé ko PDS ba fi mu yegg si.
Naby Vision.
Macky kay dañoo ñëw bëgg a jël ab pouvoir si moom, bëgg a jël ab doxalin bu bon si moom. Moom mu jàkkaarloog ñun ne yéen li ngeen bëgg a jël si man duma ko nangu. Man ak yéen ba fu mu yem neex def lim am lépp te dañ ko fee jëlee. Sàkkantumaa nag yow nga ñëw yegg si fekk réew mu taxaw ay bakkan yow si ay deret rek ngay dox. Yow li ngay dox lépp deret la. Avion bi ngay naaw, essence bi muy lakk, oto yi ngay yéeg lépp deret la, parce que ay nit a joxe seen bakkan pour yow nga mën a yegg foofu. Man bugguma sax di wax si yu mel ni, parce que man dama pare si, man dama teel a comprendre li xew. Moo tax maa ngi si pexe yi fal Sonko, si pexe bu leer mooy nit ñi am électeur. Moo indi Sonko mooy sama carte bi. Même Sonko mooy sama carte bi, biñ ko bi nga xam ne taxaw na, da ngay gis ñoo xam ne ay leader lañ, dañuy ñëw ne non, yéen bu leen dugg si lii. Non, pourquoi Sonko? Pourquoi ay leader, ay ñoo xam ne passif lañ nekk, pourquoi ngeen naan Sonko? Mais man damay dem ba leen waaye yéen leen di leen jéem a tëvëri. May la yéen Sonko mi moom parti passif, fu ngeen dem photo Ousmane Sonko moo fay nekk. Mais ñun ay patriote lañ, ñun amuñu benn ambition si passif. Bic 100 francs lay jar, ñun soxlawuñ ko si passif. Ah, mais doole Ousmane Sonko mooy les militants maanaam engagé, nga xam ne authentique, nga xam ne ñun soxlawuñu dara. Ñun ñooy ngànnaayi Ousmane Sonko, ñun ñooy nekk si wetam, nekk ay sonkis yu laqatuwut di def si moom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te laajuñu si benn retour. Décomplexé, daray complexé nekk si ñun. Ah, mais yow loolu nga war a xam ne lii mbiru suñu borom la. Ñun bu ñuy def si Sonko sax duñ bàyyi xel ne ñu ngi def, duñ bàyyi xel ne lu ñuy def. Ba dafa mel ni Yàlla dafa am leneen lu ñuy roof pour ñuy am kàttanu def ak mën a def. Kooku nga bëgg a xëy jàkkaarloo ak moom di wax sa bopp, di wax yoo xam ne doo sax comprendre. Man Wallahi lazim, lii dama live bi may def nii, wallahi mënoon naa ko bañ a def. Man na fi may woo patriote yi, gis nga affaire bi, waa ji fi mu ñuy woo, ñun buñ ko fa fekk si, buñ ko fa fekk si, parce que ñun benn objectif la ñu amoon, mooy fal Ousmane Sonko, teg ko si bopp réew mi. Yàlla dogalagul loolu, mais si sabab bi la ñuy continuer nekk si. Gis nga, am na nu ñuy toppee waa ji. Moom daf ñoo wan nañu mbir mi dafay yàqu, waaye nag comme yàqu na ba pare, bu yàqoo na si ñëpp yem, parce que wax na ko député yi, wax na ko waa bureau politique, ne leen mbir mi bu yàqoo ñun ñëpp ñu yem si. Loolu leen wax, ngeen dégg ko. Léegi ndax ñun dañuy nekk di ko topp, di ko dóor, muy victimisé wu, day dem ba am lu mu warul am. Waa ji foofu la jëmee ñu naa.
Naby Vision.
Moo tax ñun nañ nekk si liñ war a nekk, nañ dem utali nit ñi électeur, parti bi na def ay activité am, militants yi nekk si. Mais gis nga liñ nar a def ñun, nekk di ko dóor, workat bi tra wala nii nga mel, naa nga mel, di xas ay xeetam, di xat. Gis nga yooyu day dem ba day juraat leneen loo xam ne yow Ousmane Sonko mi nga bëgg a fal sax doo ko fal. Déedéet, parce que moom yóbbu na la foofu. Ñun buñ ñu orienté foofu, dafa nañ ko bàyyi mu def lu ko neex, ñu continuer si lu ñu nekk. Ñun lu ñu nekk, gis nga Ousmane waratuñoo toog sax di xaar muy génn ñun di ñu wax, di ñu orienté fu ñu war a jëm. Man dama gis ne actuellement nii nañu dimbale nit ñi ñu am électeur, nañu fexe bindu mi. Maître Bamba Cissé, ñu xool datu bindu mi, ngeen génne ne date bii la nit ñi di bindu ji, nit ñi dem uti électeur. Carte membre Pastef yi ngeen wax da ngeen koy jaay, ngeen génne ko te bàyyi layam layam gi, calcul yu bare yi, génne ko, ñu dem élection yaa ngi ñëw. Sénégalais bu nekk dem dem dem, ñu jël maire yëpp jox ko Ousmane Sonko. Si loolu li mu nekk nag nii yëpp mooy victimisé wu, voilà, yéen ngeen di ko si dimbale. Day dem ba sénégalais yi, dañuy dem ba sénégalais yi benn instant dañ naan ah, ñii ñëpp a yem. Bu ñu yóbbu foofu, moom foofu la ñuy woo. Ah, fi mu ñuy woo mooy sénégalais yëpp di taxaw naa waaye ñii ñëpp a yem. Xoolal yow naka la, xoolal liggéey bu rafet bi gouvernement bu Sénégal def Sénégal. Ñun ñu ngi bitim réew, ñu ngi outside Sénégal, nekkuñu Sénégal, mais dëkk yi ñu nekk dund bi dafa métti. Ah, dund bi lépp a cher. Mais Sénégal, xoolal liggéey bu Ousmane Sonko ak gouvernement am di liggéey. En tant que président de la République, nga génn di def discours wala ngay wax askan bi, nga war a ñëw wax ne ah, salaamaaleykum sénégalais yi, dëgg gis ngeen aduna bi ni mu yëngoo, guerre bi, essence, dund yi, ah, dëkk yi ñu jege yëpp seen dund yokku na. Ah, ñu ngi leen di wax ngeen gën ñu jàppale, ngeen gën ñu nekk suñ ginnaaw ak taxawaay. Nga ñëw di wax ay di soppi say wax, di ñu wax yow lan nga def, di ñu wax yow yaay kan. Ñun da ñun ngay wax yaay kan. Ñun ñi nga xam ne ay millions lañ fere sa sikkim boobu, yow pour yow sa sikkim bi rek ñu xàmme la, man la wooteel. Yow ñun ngay wax yaay kan. Ñun yaay kan intéressé wuñu. Ñun Ousmane Sonko bu indi woon benn butéelu ndox sax teg ko ne ñu kii na nekk président de la République, si fi ñu tolloon dañ ko fay def. Te ñun xam nañ nu mu demee. Ñu bëri nga Sénégal dafa tuuti. Ñun na ngeen génnee Macky Sall si dëkk bi sax xam nañ ko, ñëpp ko xam léegi. Parce que man ñun mënuñ comprendre ñu ànd ak Ousmane Sonko, ak Ousmane Sonko détermination bi nekk si moom, radical bi nekk si moom. Macky Sall lu mu def Sénégal yëpp, nga jël avion bi jox ko ko mu dem Màkka, jóge ko fa dem Maroc, ah, duy avion ba mu fees ak milliards, muy wër adduna bi di laaj ay di laaj ay secrétaire général bu ONU. Ah, nga xam ne am na luñ waxut, luñ xamut, ah, loo xam ne lu si bëree bëri ku si nekk si ñun ñemewu ko woon a wax. Mais yow ak Macky Sall lan ngeen déggoo si kaso bi? Yow Ousmane Sonko, seen problème commencé wul si biti. Yow ak Ousmane Sonko, seen problème Ousmane Sonko ak Diomaye, ku xalaat ne dafa commencé si bu mu nekkee bu mu biñ ko defee président pare, yow xamoo lu xew. Seen problème sa kaso ba la commencé, te bu si kanamee lépp dana leen, loolu ñëpp a ko xam. C'est que dafay mbir day toll foo xam ne du soxla nga di si wax.
Naby Vision.
Ousmane da nga koo jox protocole mu da keroog ba nga bañ leen la sec parrainage jàll na, nga commencé def say affaire. Ousmane bañ ne la génnal si lii nga nekk, nga forcé nekk si la nga nekk. Loolu moo dem ba wër la, tënk la, muy lobby yooyu moo la doon wax ne bu la soree ñooñu jël pouvoir bi si yow. Fii ñëpp xam nañ nu mu demee. Sëñ bi, yow nag ngay nekkee kaso, ñu ne la candidat nga rek, nga commencé jële di yónnee ba yow ñu jël la. Bu ñu wax loo nag, parce que réew fu mu toll ni defar la laaj, taluñu xuloo. Ousmane nekkul kuy complot, nekkul kuy teg ay protocole ak kenn. La nga nangu ak Macky Sall ba génne ko dëkk bi, yaa toog ci télévision waxal ko sa bopp ne yaa ko jox avion bi. Mënoon nga wax lépp nag, mënoon nga wax lépp, mënoon nga wax yow na nga joxee Macky avion bi ak bi nga nekkee kaso lan moo nekkoon sa relation ak Macky.
Ba nga xamee ne candidat nga, la la booleeg ñoom Abdourahmane Diouf, boole la ak ñoom Mimi Touré, moo la boole ak Macky Sall. Ba nga génn, nga jox ko avion mu dem yoonam. Ousmane, yaa moom seen problème dafa commencé, dafa jiitu muy génn kaso, dossier yi tego ci taawul bi, nga war ko doxal, mu ne la doxal ko, nga bañ ko. Dafa dem ba sës. Ousmane lii xamoon, boo gisee mu doon dund lu métti lu yàgg, Ousmane doon ko dund lu yàgg, Ousmane di dund lu métti, waxu ko. Fii ñu toll tey la doon bañ première année rek coow commencé am. Tànn na la, mënatul dellu ginnaaw, def ay seere. Ousmane tànnu la bi nga nekkee kaso. Balaa ñoo def suñu meeting ba Kër Massar la la tànn, ba ngay jooy naan yaa suñu président boobu. Ousmane tànn na la yàgg na. Ngay ñëw def di def say théâtre. Mais ñun xam nañ li xew de. Militant bi gën a tuuti Pastef xam na li xew. Mais li ñuy Yàlla, li ñuy sante Yàlla mooy décomplexe yi nekk ci militant Pastef yi. Ñun toppuñu kenn, Sonko la ñuy topp. Amuñ koo mën a doon nag ak noo mën a toll, amuñ sa complexe. Parce que Ousmane loolu la ko Yàlla defal, Yàlla da ko defal. Du militant bu muy jox xaalis, du militant bu muy woo di ko raay raayal. Ay militant yoo xam ne si dëgg lañ ko topp, dëgg googu musu see soppeeku, musu see jóg. Mais nag bu ay deram bi nga li gën a bon, li gën a bon te mu def ko mooy digganteem ak Macky Sall, ak ni Macky Sall génnee réew mi, ñëpp teg ko ci kaw Ousmane Sonko, te lépp moom la nag. Man patriote daf ma naan woo fii ne ma: Cheikh, Ousmane Sonko génn, Macky Sall génn gi mu génn dëkk bi, loxo Ousmane Sonko mu ngi si. Boobu ñun xam nañ li xew. Ousmane amul benn relation ak njabootu Macky Sall, amul benn relation ak njabootu Macky Sall, ak Macky Sall si boppam. Waaye yow, keroog biñ ne la candidat nga, ñu commencé déglu say téléphone, Macky yor pouvoir boobu, demagoo kaso, ba nga jaayee combat bi yàgg na. Ñi xamul rek ñoo xam. Moo tax man léegi man maa ngi ñaan Yàlla, saa su ma julee, Yàlla bu ma nekkati di wax say wax ak ñun waa Pastef. Damay ñaan Yàlla continuer si objectif bu ma amoon di si woo patriote yëpp. Mooy objectif bu ñu amoon mooy ñu fal Ousmane Sonko, incha Allah, ñu fexe ba Sénégalais yi am électeur, ñu continuer. Mais gis nga, buñ nekkee di xeex ak moom, Sénégal mooy perte. Xoolal Macky, temps bu mu fi def yëpp, dem na ba mujj gi muy rëccu lam doon xeex ak Ousmane Sonko, parce que dem na ba mujj gi gaayam yi mu ne leen: dóorloo ngeen ma si kaw waa ji, defloo ngeen ma lu nekk si kaw waa ji, te musuma mënumaa gis résultat. Mais Macky noonu la mujjee ak gaayam yi. Mujj gi mu naan leen: xool leen li ma def si réew mi, te kenn du dem plateau di wax li ma def si réew mi, parce que dañ ko dugal si mbiru xeexal la Ousmane Sonko. Yow fu mu toll nii, foofu nga toll nag. Xoolal Sénégal, effort yi mu def fi ñu fekk Sénégal, nga toog ak crise bii nii, moment bii, yow président de la République waroo woon génn di wax lu jëm si diggante Ousmane Sonko ak yow. Loolu question boobu même, lan moo looy daw bay daanu? 2 at nga def, sëñ bi.
Naby Vision.
Ba léegi Sénégal mu ngi métti. Ah, ñuy wax ak Sénégalais yi, te Sénégalais yi ñun fenuñ leen, layeluñ leen, dañ leen di wax la muy dëgg. Xaar leen, réew kenn du ko tabax si benn fan, réew kenn du ko tabax si 2 at. Kër sax boo ko tabax bi bu gaawee, bu ngelaw ñëwee yóbbu ko, day daanu. Ah, te loolu mooy dëgg. Yow dafa teel. Gis nga, nee nga wax nga Mimi Touré, nga ne leen da yow da nga leen wax ne muñ la leen ma, muñ la leen ma, muñ la leen ma. Yow ñooñu muñoo, yow muñoo de. Yow bi nga fi génnee dem def si sa coalition boobu wax ak tey dafa yàggul. Yow kan moo lay muñal? Parce que yow doo muñalaate. Man ñaar ñoo ma tooñ si àdduna, si mbiru Sénégal bi. Kenn ki mu ngi tudd Abdou Khoudoss Gueye, keneen ki mu ngi tudd Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko jéggal naa ko bosam. Mooy dafa am koo xam ne nit koo xam ne lam njortu si moom nekkul si moom, mu présenté ma ko, ma wax si lu nekk. Bàkkaar boobu rek laa jéggalu Yàlla. Maanaam dama def ay seede si yow te jàpp ne noonu nga mel si ndax jëmmi Ousmane Sonko ji. Ndekete loolu dañu sëlëmal. Loolu maa ngi koy réccu, maa ngi koy jéggalu Yàlla, di ko tuubal, ndax njortu woon naa ne yow doo workat. Beneen bi mooy Abdou Khoudoss Gueye bi ànd ak Cheikh Thioro Mbacké, moo jël nit ki yor ay milliards am wala ay millions am, yoru sax milliards, ay millions la yor, ñëw ne ma kii dafa bëgg a jàppale Ousmane Sonko. Ma jàpp ko, yóbbu ko ba kër Sonko. Nit kooku noonu wëlbatiku di defloo ay nit pour ay intérêt personnel, ñuy saaga nit. May dem bay am information yooyu noonu. Ñaar yi du dafa ma damay toog mu métti ma. Ndekete man kiñ ma présenté nit ku bon la, du nit ku baax. Lépp si ku ñuy nax rek si Ousmane Sonko ngay jaar. Man da ngay ñëw wan ñu ne da nga bëgg Sonko, da nga ko bëgg a jàppale. Ñun dañuy topp rythme boobu rek ba di si gaañu.
Nekkati kook daraja rek lay wër. Mu def lu bari loo xam ne bi ma demee ba tiim loolu mu tegu sama loxo bi, man damaa tiit. Li tax ma tiit mooy mbaa Ousmane ñi ko wër ñëpp ñu bari meluñu nii. Ah, te pourtant de gis ngeen affaire fondation yi. Xaaral ma nettali leen si lu garaaw. Benn femme daf ma woo na ma: "Cheikh, jaajëfal naa leen liggéey bi ni ngeen si sonnee. Man de dama bëggoon sax ja numéro jabaru Sonko, ndax dama am ay ba matériel yu bari yu ma bëgg a yóbbu may ko premier ministre mu séddale ko, parce que gis naa la si benn hôpital bi nga demee Sénégal, hôpital boo xam ne dañuy dimbale nit ñi." Wallahi lazim, gis nga soxna Sonko soosu, du ma tudd turam, gis nga moo ko expliqué. Lim ma njëkk a wax mooy pros daf ñu aayee lu mel nii, parce que ñii liñ lay jox bu ëllëgee doo si yem, dañuy dem ba dugal la si loo xam ne dootoo si mën a dellu ginnaaw. Xoolal ma kooku na muy xalaatee. Sawaay looloo ko dal. Lépp kenn mënu ko nettali fii, lépp kenn mënu ko wax. Ousmane lépp luy ñëw da koy freiné, dara rëyut bëtam. Pourtant am na ñoo ko doon wax te kooku te femme boobu ay milliards la yor. Xoolal mu sartel la conteneur matériel hôpital ak i lépp loo soxla mu séddale ko Sénégal. Te man damaa gisoon ne rek femme bi lu baax lay def, mais xoolal kee la ma wax, kenn si soxnaay Sonko yi, mu ne Ousmane dafa ñuy tere lii, Cheikh, parce que ñii dafa am buntu buñ bëgg a ubbi. Ay waay, bu jigéen ñëpp meloon noonu. Te pourtant ñoom de nekkuñ première dame, nekkuñ deuxième dame, nekkuñu si nguur gi, gisoo leen fenn ñuy nguur maanu téye seen bopp. Yow wàcc nga yoon wañ la joxoon bu yàgg, yàgg say fondation, yaa ngi si leneen.
Naby Vision.
Sa xol day jeex. Man sama xol, wallahi, vidéo bii may wax ni, bu ngeen ma xoolee nii xam ne sax maa ngi am xol bu naqari, ndax li may wax maa ngi koy imaginer. Wallahi lazim,